Président yi nga xamante ni am nañu chance qualifié finale bi. Loolu je pense que am na solo. Donc télévision yaa ngi fi, rajo yaa ngi fi comme Coxkaat FM. Donc gars yi ñëw nañu say tey, ñëpp ñëw nañu. Ah, événement bi mu ngoog, Metcha.
Voilà, donc mesdames et messieurs, bonsoir à tous. Kenn ku ci nekk, ñoo ngi leen nuyu, di leen remercier bu baax a baax ci seen teewaay, ci seen patience en même temps, parce que loolu am na solo. Sànq ba léegi nit ñi ñoo ngi fi toog, ñu ñuy jaabante di dem di ñëw, ñii amuñu seen fayam. Peut-être que ñu ñoo organisé, mais là je vous dis merci beaucoup à tous. Donc l'événement nii lay demee tey. Aujourd'hui c'est la demi-finale. Te ku ni demi-finale, finale moo ci topp.
Dëgg la.
Tey du yomb, Pakito.
Non, tey du yomb parce que dinañu def passage Miss boo xamante ni.
La plus de passage des Miss. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Yacine Thiam. Merci beaucoup, Aïchaka. Merci beaucoup, Mimi Sala, Maman Fra, Jarika, Rokhaya Seck, Léla Diallo et Astou Fall.
Passage Miss cosaan bu am solo, mais buñ ci jógee loolu, comédiens yi ñu ngi fii tamit tam. Ñu ngi fi tey fas yéene wane seen bopp, fas yéene wane li ñu mënee, mais aussi les rappeurs aussi ñu ngi fi tamit. Mais balaa boobu di ñëw tamit, dinañu am danseurs yi tey, tey complet. Tey moom nee naa la tey fii seen bi tey day toj, ndax xale yi dañu répété ak li Mike mixé ñu war koo def. Kan moo fas yéene gagné? LFT, BPT? Non, yéen fuy ngeen de. Ana waa LFT? Ana waa LFT? Ok, ana waa Femme si famille ma xool. Ah ok. Ana waa PPT? Ay waa PPT ñii. Ana waa Thiès Massay? Ana waa TRT? Waa TRT ñoo gën a ñàkk xorom ci Sénégal. Man li mosuma koo gis man. Ana man ak yow Evans? Ay xool ko, nee na maa ngi nii.
Yes.
Yaa ngi noonu. Ok, léegi nag doom day Mike, fan lañ jëm? Ñëw ma xool. Loxo yi ci kaw, fii laa ko bëgg a dégg. Noonu lay demee ci kaw, ñun ñëpp ñu xool ma xool. Maa ngi taxaw, maa ngi taxaw, ñëwal gars yi, ñëw leen ma xool. Tout le monde, salle bi ñëpp laa bëgg a gis. Tout le monde. Ah ah, lu bandi di niiroo, lu war a ne ci kaw. Alba wax ma lu bandi di niiroo, lan moo war a nekk ci kaw lu bandi. Ñëw ma xool. Dégguma. Tout le monde. Dégguma, dégguma leen, dégguma, dégguma leen, dégguma. Ay benn jës kaay, benn jës kaay. Ay taxaw, low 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 low. Cheikh Dame, sama yaram dafa tàng tey, damay def show ndax xam nga bientôt dañuy daal di clôturer événement bi, final bi le deux. Buñ ci paree dañuy daal di préparer yeneen événement, yeneen spectacle ak déwén. Mais balaa boobu Pakito day fas yéene dellu Dakar, demaat toogaat Sud FM di waxati rek, di mbeleleli rek, di maye di dédicace, di meewati, di waxati rek ba fajar. Donc noonu lay demee. Mais balaa maa dem, man dinaa def maximum de show à Thiès, comme ni ñu ko waxee, le Bandi Show, le Fafa Densa, comme Famsi ni mu koy waxee. Mais am nañu disque indicatif, mais c'est Famsi. Mais balaa boobu dama bëgg yaram it sànq. Ana ñu gën a bëgg seen yaay fi ma xool? Ku bañ sa yaay wàcce sa loxo, ku bëgg sa yaay yëkkati sa loxo ma xool. Ok, ku yëkkatiwul sa loxo da ngaa bañ sa yaay, bëggoo koo teral, bëggoo ko yóbbu ma. Ok, li ñëw dëgg lu yomb. Ah, bëgg ngeen seen yaay? Maa ñëw leen ma xool, ñëw. On y va. Yes, sir. Ah, yes. Ah, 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 yeah. Ah, tout le monde. Hey, Ousmane ah, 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 tout le monde. Yeah. Ah, yes, tout le monde. Ah, yes. Hey, ça va jouer ce soir avec le meilleur de sa génération, DJ Mike, l'homme à la maison, accompagné par DJ Philippe, l'homme de Thiès, DJ Philippe, l'homme de LFD. Yes, I know. Ah, yes. Ok. Ñëw ma xool, ñëw ma xool. Message ñëw.
Eh, en tout cas Pakito.
Yes.
Tey du yomb.
Tey du yomb.
Laaj ma lu tax.
Lan moo tax?
Parce que man xam naa ne compétition bi tey dafay équivalent.
Waaw.
Ci côté Miss yi.
Côté Miss.
Parce que Miss yi tey pare nañ ci tous les plans.
Loo ci xamul, depuis lundi.
Yes.
Lundi ba ñu waxee ne ba tey, ba ñu joxee mesure ba tey, Miss yi dañuy dem di répéter. Tey ku ci def erreur, bu ñu la éliminé, yaa ko def sa bopp. Wax dëgg Yàlla, li ñu mën def nañu ko, ñawal nañu leen ñu sol, répéter nañ leen, war leen ni lii ngeen def erreur bi, ku ko def ñu éliminé la. Loolu moom ku ci éliminé sa Miss, jàpp leen ni du yéen.
Mais moom moo def erreur parce que répété nañu, dox nañu, solal nañ leen capp yu gudd, ne leen dox leen. Je pense que def nañ lu ñu war. Ku ci éliminé nag, moom moo ko def. Côté rappeur. Ay ndaanaan lañu.
Ok.
Tey ay ndaanaan. Démb dafa am compétition bu amoon Thiès, gis naa fa ay ñoo xamante ni dañoo bokk ci compétition bi, dañ koo jël.
Yes.
Waaw, mairie Place de France démb am na ñu bokk fii, dañ koo jël. Loolu maa ko confirmé démb, gis naa loolu man. Compétition bi kon mooy wane tey du yomb. Pour joxaat la beneen.
Yes.
Comédien yi tey dañoo pare. Ku jëlee sa tenue bi nga indi, da nga ko waajal, pare ko, togg ko, toggaat ko. Mais danseur yi, xam nga luy def.
Yes.
Booy dañoo pare.
Ndeysaan.
Dañoo pare, xam nga pare moom la booy def. Moo tax tey ce soir ça va chauffer. Ce soir tey dinañu gis ay ndaanaan yoo xamante ni tey yu am solo, ku ci mel ni Don Ji.
Gisay.
Borom Hawa.
Yes.
Don Ji mu ngi préparé anniversaire le 25 décembre ci nga xamante ni mooy ci Sams Prestige. Nañ ko bàyyi xel. Don Ji, il sera là parmi nous ce soir. Xës ji li aussi bientôt, léegi léegi lay ñëw. Xës ji léegi léegi la préparé wu. Xës ji après xës ji léegi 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 na kale. Bu ko defee nga xamante ni rek day gën a yombal liggéey bi. Xës ji na kale léegi léegi lay doon. Mais aussi dinañu am ñaari seex yi.
Yes.
From Jaxaaw.
Et c'est ça.
From Gëm Sa Bopp Records, ñoom tamit dinañ fi ñëw tey. Mais aussi dinañu am daanaan boo xamante ni tey dama koy nëbbu.
Soldaru Baye.
Non, dama def ENOA léegi, saa neex fekk ma fa, saa neex.
Ok.
Moom fekk sumbulu yegg si ñëw ne ma: "Pakito." Ma ne ko naam. Mu ne ma: "Yow da nga bon." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Carrément da nga def sa événement, ñu koy yëg ci mbedd mi, waxoo ñu ko." Il m'a promis moom saa neex ne ma dañuy dem nii cité Malick Sy pour tourner le 3 octobre la série bi di lancé waat incha Allah. Mais nee na ma bu jógee fële balaa 20 heures, d'ici 20 heures dañ ko séntu moom Soumboulou, Cheikh Ndiaye, Cheikh ak li nga wax tey beneen waa ji concurrence au bi nu mu tudd Alaaji, ñoom ñoo fa nekk. Donc ñoom après ce soir ñu ngi ñëw ci kanam tuuti. Donc tey spectacle day mat, day yaatu doom day.
Donc Pakito, il y a même temps Soldaru Baye.
Soldaaru Baye.
Mi ngi préparé.